Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Def naa kii moom kenn dootu ko présenté nit ñi. Kii mooy Soxna Aïda Diallo bi nga xamante ne moom moo jaaxal nag yoonu murit. Waaw, te moom nag pourtant nag ci seen logique boobu dong la nekk. Nañ leen tegal vidéo bi, bu ñu paree dafa jur nag benn débat bu am solo. Aha, nañ ko déglu.
Ma ne sang bu tedd bi Soxna Aïda Saliou la junniy junniy taalibe bi jalal seeni carte d'identité ne ko yaa ko moom, yaanu moom, moom sunuy carte d'identité, moom sunuy kër, moom sunuy oto, moom sunuy njaboot, yaa moom sunu lépp. Danoo jébbalu, jébbal la sunu bopp, jébbal la sunuy nationalité. Moo tax gis ngeen ko, taalibe yaa ngi noonu, kenn ku ci nekk indi sa pièce ne ko damaa jébbalu si ànd ak sama carte d'identité. Barki Serigne Béthio, kenn musul gis lii. Ma ne tey la samedi 9 décembre 2023, fii ci diggu Ndakaaru, Esplanade Grand Théâtre, fii la mbir mi xewee. Carte d'identité yaa ngi noonu, sëñ baa ngi noonu, taalibe yaa ngi noonu. Ak man li nga wax xamoo ko sax. Principe de l'histoire retiendra. Moo ko mën te moo ko def. Fexe ba taxale laa mbooloo mi nga xam benn nopp la ñu am te yow la koy déglu, benn bët la ñu am mooy li ñu lay xool. Seen addiya du jëm fenn fu dul ci yow. Loolu kenn defu ko, sëñ Béthio ko def. Ndax jëf day tegtale kàttan, day tegtale ki jëf, waaye jëf ji daa tegtale ni sëñ Béthio amul morom. Mbooloo bi foo sànni sa bët muy carte d'identité yi lépp ñëwul, ndax bu ñëpp bëggoon a raa andi ko kon fi la ñuy fanaan. Moo tax ñu mujj ko far dagg waaye.
Waaw mbokk yi, def naa ñu ñoo ko seetaanandoo. Léegi nag nañu ñëw ci jàngat yi nga xamante ni mbokk yi def nañ ko. Laata loolu dafa am benn sufiyanke boo xamante ni moom comme noonu axlu sunna la, yëkkati na ay kàddu, waaye nag Abu Ibrahim tontu na ko. Nañ ko déglu ba pare.
Xaar bis duñ dem fenn. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunni, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk si yéen.
Kii Tiijaan la.
Kii moom li nekk seen ginnaaw rek moo nekk si ginnaawam. Benn nit bu tëla rek am ñu nekk si ginnaawam di ko financé. Te Sénégal moom comme daanaka loi bi ni muy doxee moom dafa xaw a doy waar. Mooy loolu li nekk seen ginnaaw daal, yéen da ngeen am ñu nekk seen ginnaaw rek leen financé, moo tax ngeen taxaw a sañ a taxaw di imposer, di fontoo nit ñi. Waaye billaahi du leen yóbbu fenn. Yow ngeen toog ne dal waxaa bis duñ dem fenn.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Daaru Sunna, ñu leen ziar, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala defal ñu fi dunya wal axira xasana. Sëriñ bi di wax, liy feeñ ci waxam mooy ab soxor ak iñaan ak réer ak ñàkk a maandu. Suñu Borom subhanahu wa taala day wax naan: wala yajrimannakum shana'aanu xawmin ala an la taadilu, i'dilu, i'dilu, huwa aqrabu littaqwa. Suñu Borom mu ne bu leen noonoo aw nit ba loolu waral bu leen ñàkk a maandu. Maandu leen, maandu leen, maandu leen. Maandu nag buñ koy wax nekkul ni sénégalais yi bari jàpp. Mooy lan? Jàpp ne kenn mu ngi def lu bon, nga war a taxaw ne lii lu bon la, dénoncé woon ne lii lu bon la. Waa kay, nga ne dama ci maandu, duma ci wax. Waa kay, maandu te mooy al adl la, mooy nga jox lu nekk wàccuwaayam, ku nekk nga jox ko palaasam, jox ko gëddam, wàccee ko wàccuwaayam. Loolu mooy maandute.
Te beneen bi, melokaan bi mu meloo woon nii, am na ay mbàkke mbàkke yoo xamante nii la ñu mel, dañoo xeesal ba weex tal, di teg seeni greffage. Naka noonu tamit am na ñu sant si tamit noonu la ñu mel, xeesal ba weex tal, sol di takk seeni greffage. Waaw, comme affaire yi moom nii la demee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Waaw, ndaw si de, lim fi def nii moom la fi jëkkëram doon def rek, te jëkkëram doomu sëriñ bi moom moo ko seexaloon, moo ko seexaloon. Ba pare nag ñu seetaan ko ci noonu, mu am ci soxna, yar ko ci, génn àdduna, soxna si wuutu ko ak beneen doomam tamit wuutu ko ci. Ay sëtu sëriñ bi tamit fekke loolu, seetaan ko ci. Ba mu dem nag ba nga xamante ni ëpp nay loxo, mi ngi bëgg a nangu seen mbooloo mi, ñu bëgg a ñëw nag ne ñoom dañ koy jéem a génne ci yoon wi. Te kii nii li muy def rek loolu la doomam jooju ñu autorisé di def. Waaw, lii nag mooy wane résultat wu tasawuf, li Aba Hamda wax. Tasawuf li mooy résultat wam. Gis nga, su fekkee ne da nga xàll saw yoon, saw ñàll, def ci ay bidaa, moo xam ay jëf, moo xam ay pas-pas, léegi keneen ku sooxee ko ci yow noonu lay defaat rek. Ci tarixa yépp nag am na ay ñàll ñàll waat. Ginnaaw bi mu doonee ñàll, am na ay yeneen ñàll, te yooyu yëpp li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax rek, ñàll bu nekk rek benn seytaane moom moo taxaw ca bopp ba di woote, ku ko topp sànku. Yàlla moo leen tane. Waaw, moo tax li benn mbokk di wax rek, nee na nekk taalibe Aïda Diallo moom moo gën sax nekk taalibe Tijaan wala nekk taalibe Murit wala Ñaseen. Waaw, nekk taalibe Aïda Diallo moom moo gën nekk taalibe ñooñu. C'est parce que lan la, lu leer la. Nee na boo nekkee taalibe Aïda Diallo di nga xam ne yow mii ci caaxaan nga nekk. Heure boo bëggee tuub di nga dem tuubi. Waaw, te xam ne yow mii ci caaxaan nga nekk. Waaye nag su fekkee da nga nekk taalibe ñetti ñi ma fi lim moom, da ngay jàpp ne yow yaa ngi ci diine gu wér, te fekk ne yow ci mbooy ma nga nekk tamit. Naf sey benn la. Waaw, benn la. Waaw, bal sax.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waa Daara Sunna, ñi leen di siyaar, ñi ngi ziar Aba Amza, di ziar Abu Jamil, di siyaar ñëpp daal kulluhum. Abu Jamil, wallahi maanaam lii du maanute su maanaam maanute, lii du maanute de. Ndax tey Aïda Diallo dafa nekkoon si maanaam tey ronu jëkkëram. Jëkkëram si bu muy dund la toog na man maay Aïda, Aïda mooy man, ñépp di dégg. Mu jël Aïda def ko maanaam muy jëwrin, maanaam généralu ñépp, yépp jëwrin, ñépp di gis, kenn waxul. Mu dem ba saa di yabal Aïda muy dem jëndi nag yi di ñëw, ñépp di gis. Boobu doomam yaa ngi fa, yeneen soxnaam yaa ngi fa, ñépp di gis. Yaa ngi dégg? Mu dem ba mu yàgg mu seexal Aïda, ñépp di gis. Yaa ngi dégg? Te bu dee loolu, waa soxna Baali moom lu tax maanaam kenn terewu ko? Wala moom jëkkëram li mu doon maanaam xalifa général bi moo tax maanaam kenn waxu ko dara? Day toog ci kaw, ndongo yi toog ci suuf, muy laaj addiya, Aïda di laaj addiya. Yaa ngi dégg? Mu dajale mbooloo, Aïda dajale mbooloo. Aïda nax lenn rek mooy sikkam, dafa nangul tënku, dafa nangul tënku de, day rivalité, day puus. Aïda si yo biir yoonu murit dafa sos maanaam yoonu boppam boo xam ne ku dul Cheikh Béthio tegu la fenn. Loolu mooy problème bi. Wante tey bu fekkoon day def comme Xaadim nii ni muy def nii, di dem di yóbbu ay lii, te Aïda mi ngi teral sëriñ si, mais dafa bañ a maanaam tey yeeslu si keneen. Loolu mooy problème bi de.
Aba Hamza, mbokk bi am na leen luñ si teg sax. Nee na boo nekkee taalibe Aïda Diallo di nga lekk tufe ba daw. Waaw, nee na moo gën de, di nga lekk tufe ba daw. Waaye di nga mumbaay, di nga rumbaay.
Wante nag nit naka lay nekkee ci tasawuf ba pare di ragal Yàlla? Nit waa kay ñoo xam ne dañuy lu nekk dañuy wax Yàlla.
Waaw, nit moom mënut a dund tasawuf ba pare di maandu, wala muy nekk koo xam day wax dëgg. Ok, parce que di wax loo xam ne amoo ci lay, wante ku képp ku xam dina xam ne li ngay wax ne du dëgg, wante noonu aw nit ak soxor rek moo waral nga koy wax. Ok, ak ñàkk a maandu ak gis dëgg bañ dëgg googu. Waaye kii kay résultat la, seen ginaar yi ñoo ko nen. Kii nga xam ne dafa toog, waaw, ay nit topp ko, tasawuf tàggat ci ñoom tàggatu bu bon. Waa kay, ne taalibe ci kanamu sëriñam dangay mel ni ab néew bu ñuy sang rek. Sëriñ boobu nag moom, waaw, nu mu mën a mel rek sëriñ la. Waaw, moo lay gën a ci moom ngay jébbalu. Li nga waroon jox sa borom daal di ko koy jox, wommatul ko fu mu la jëmale nga jëm fa. Xooloo moom li muy def lu baax la, xooloo lu bon la. Waaw, ndaxte sëriñ boo xam ne gere faasu tabarruju toog ay góor yu ñàkk fayda nag di dajale ay quarante ak ay jigéen yu ñàkk bopp. Ana ki doon laaj naan Oustaz Omar Sall ñan la war a jàngal sunna ci réew mi? Anamu saa su nekk rek taarix di leen wan seen neeni ak seen parparloo gi ngeen nekk, ak ñàkk maandu gi nekk ci yéen, ak ñàkk dëggu gi nekk ci yéen. Waaw, ñii de xamuñ diine, xam nga ne ñii xamuñu lislaam. Waaw, waxuma laa nag bay xam sunna ak ay bidaa ak yeneen ci aju. Ak mais li nga xam ne mooy principe ci lislaam, li nga xam ne balaa nit di dugg ci lislaam mu ne moom jullit la, war na kaa xam, ñi xamuñ ko. Waaw, bokk ci yéen nag seen ay ginaar nen leen ñuy askanoo ci tasawuf. Waa kay, tasawuf reconnaître leen nag, ndax tasawuf dafa nekk loo xam ne ak ndandu foy foy la, yemul fenn. Waa kay, nit ku nekk lu nekk mën na kaa woote. Bu ko neexee mu woote ne man ku ma gis bis nangam dugg àjjana. Bu ko neexee mu ne man damay dugal sama taalibe àjjana, même bu ñuy mooy Yàlla sax dama leen dugal àjjana. Waaw, kenn bu ko neexee mu ne man maay sama jabar, sama jabar mooy man. Waaw, kon soo leen ma gisatul jàpp leen ci moom, ñu jàpp ci moom. Xam nga ne lii tasawuf rek moo ko mën a reconnaître, wante nag yoonu réer moom yoonu réer la rek. Li may wax rek, tasawuf as-suufiya millatun wahid, benn yoon la rek. Ok, yoon wi nag benn yoon la, mooy yoonu réer la, yoonu sànkute la. Li suñu borom subhanahu wa taala da wax rek, ginnaaw li nga xam ne mooy njub moom, képp koo xam ne wan na ginnaaw njub gi, li muy topp ak réer la ak sànkute la. Ñoo xam ne bànneexu bakkan lañ topp, moo tax ñuy dem ay grand théâtre di dajale ay carte d'identité di ko sànneek, ñii di dem fii di puukarewoog di yuuxoog. Waa kay, ku nekk daal kullu xisbin bi ma ladayhim farihun, ku nekk nag la ca loxoom lay bége. Yow boo taxawee fii naan ay ñi topp soxna si su réer si ak ñi ko topp ñu réer ak ñun ñooyam, xam nga ne loolu saa ñàkk a maandu foofu la yam. Waa kay, suñu borom subhanahu wa taala muy wax ci alxuraan mu ne xul laa yastawi alxabisu wa tayyib walaw ajabaka kasratul xabis. Waxal ne dëgg lu baax ak sobe, maanaam alxuraan sunna dafa nekk njub, nekk leer, nekk dëgg ba woo ci borom bi. Tasawuf jóge ba woo ci seytaan, ay jëmm doomu aadama jëmmal ko, ñëw di ci woote jëmale nit ñi safara. Suñu borom mu ne na nga wax ne laa yastawi alxabisu wa tayyib, dëgg ak neen du yem, walaw ajabaka kasratul xabis, donte nag yem na la, donte ne yem na la bëri waayu lu bon. Ok, kon ñun ak ñii duñu mës a yem fi dunya wala axira nag, duñu mës a yem. Waaw, ci képp ku maandu, képp kuy wax dëgg. Waaw, ñi nga xam ne ñoo nekk ci tasawuf sax te dëggu maandu ci ñoom, xam nañ ne nag axlu sunna. Ok, loo leen li waa ji doon wax keroog, loo leen bañ bañ bañ, xam ne ñii de dañuy jaamu Yàlla, xam ne ñii ñu bëgg jàkka lañ, xam ne ñii ñuy topp Yàlla lañ, xam ne ñii ñuy wéetal seen borom lañ. Ok, loolu moom lu waay bañ bañ axlu sunna xam ko. Ok, ku ko wax ku ko waxul tamit, mais mooy dëgg. Loolu mooy mbir mi. Bañ leen a bàyyi tappale, bàyyi caaxaan rek. Li gën a bon nag ci nit, feebar bu gën a bon ci feebar yi mooy feebaru parparloo. Ok, jullit da kaa war a sori, ndaxte feebar bu xasaw xunn la. Waaw, parpar bo lu bon a bon la, lu xasaw la. Waaw, yow bu doon ne lenn njub wala lenn mbaax mu ngi ci yow, wax ji nga xam ne génnee nga ko sa làmmiñ doo ko wax. Ok, wante nag loo xam ci koo xam ne dem na ba xolam tilim yàqu. Waaw, xameetul njub, xameetul lu bon, xameetul lu baax, xameetul lu bon, koo xam ne dem na ba gëlëm.
Waa kay, ñi nga xam ne dañuy dem Grand Théâtre dafa taxawaalu ak ñi nga xam ne dañuy dem ci jàkka yi dafa julli, di jaamu seen borom, di jàng alxuraan, di ko wéetal, mu ne ñoom ñooñ ñooyam. Xam nga ne kooku sànku na, kooku réer na. Waa kay, wante yàlla na suñu borom subhanahu wa taala gindi. Waa kay, yàlla na suñu borom gindi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Sunu borom subhanahu wa taala mooy woote, woote bu nga xam ne mu ngi koy woo ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla, ñi nga xam ne nag dañoo gëm yàlla, gëm ay waxam, gëm ay ndigalem, te gëm li nga xam ne tere na ko, ñu daal di ci nekk ci ndigal ya te bàyyi tere ya. Mu ne leen: yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla, kuunu, na ngeen nekk, qawwaamiina, ñoo xam ne da ngeen di taxaw, lillahi shuhada bil qist, bu ngeen di seede, li ngeen di seede na nekk dëgg. Waa kay, na ngeen wax dëgg, wante bu leen seede ay neen. Waa kay, bu leen seede ay caaxaan, bu leen teewee ay neen, wante nag bu leen ñëw di wax loo xam ne xam ngeen ne yéen seen bopp xam ngeen ne li ngeen di wax ne du dëgg. Waa kay, shuhada bil qist. Suñ borom subhanahu wa taala mu ne: wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla taadilu. Suñu borom mu ne noonoo bañ bu ngeen bañ aw nit, loolu bu mu waral ngeen ñàkk a maandu. Ñenn ci tasawuf liñ nekkee, li yahud yi ak nasaraan yi nekkee sax moo ko gën. Waa kay, ndax réer gi nga xam ne sore nañ ko réer. Kon loolu mooy dëgg. Kon noonoo aw nit, ñàkk a bokk pas-pas ak nit, ñàkk a bokk yoon ak aw nit, loolu warul tax ngay nag ñàkk a maandu. Kon na nga maandu. Ok, noonu aw nit mukk bu mu la jàpp ba tax nga ñàkk a maandu. Ok, suñu borom mu ne i'dilu, na ngeen maandu, maandu leen waay, dee leen wax dëgg, dee leen seede dëgg. Suñu borom mu ne huwa aqrabu lit taqwa, képp koo xam ne at taqwa, ragal yàlla mu ngi ci yow. Su yéen saa sallam na wax naan nag at taqwa ha huna, mu ne taqwa ci xol lay nekk de, nekkul ci ay làmmiñ, nekkul ay kuréel yu koy woote. Ok, ndax nit bu waxee yenn wax yi di nga xam ne kii de ku ragal yàlla la, ndax muy bàyyi borom bi xel ci li muy wax. Ok, huwa aqrabu lit taqwa. Kon ki maandu, ki ragal yàlla dafay ànd ak maandute. Ok, kon maandute dafay feeñal ne nit ki ragal yàlla mu ngi ci moom. Suñu borom mu ne wattaqullah, na ngeen ragal seen borom nag, ndax inna allaha xabirum bi ma taamaluun. Seen borom li ngeen di def, li ngeen di wax, dara ump ko ci. Caaxaan yi nga xam ne ñii ñu ngi ko nekkee, neen gi nga xam ne ñu ngi ko nekkee, loolu umpul borom bi. Wante njub gi nga xam ne nag ñi nga xam ne dañoo jub, topp yàlla, topp yonent sallallahu alayhi wasallam, topp njàngaleem, njub googu nga xam ne nekk nañ ci, waaw, loolu réerul suñu borom de. Kon taxaw fii naan xabis sobe bu bon yi nga xam ne ñi ñu ngi ko nekkee ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci lu baax, nekk ci ngërëmal yàlla, ñoo yem. Loolu moom réer ak ñàkk a maandu rek moo koy waral. Wante yàlla na suñu borom subhanahu wa taala gindi suñu askan. Kon ki doon laaj ay tonto ma ngi noonu, ki doon laaj naan ñan lañ war a jàngal islam, ñan lañ war a jàngal sunna, ki doon ndamoo naan ñoom xam nañ sunna bu yàgg laata Omar Sall di ñëw, kooku tonto ma ngi noonu. Wante ki maandu, ki ñàkk a maandu tamit ba naan ñu réer ñi ak ñun ñooyam, kooku tamit tonto mu ngi noonu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk Daara Sunna, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar. Waaw, sëñ Mass, yow kay yaa war a dem toog vraiment. Yow Aïda Diallo mi nekkul dara lu dul fruit tasawuf. Lii mooy genre Aïda Diallo yi, ñoom ñooy meññeente fu tasawuf. Tasawuf lii la jur. Te man bal sax Aïda Diallo sax, man si man moom moo tane yow seen paa yooyu noonu, ndax Aïda Diallo man lu mu dee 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 gisuguma ko muy mabal lenn si arkaanul islam.
Ah, te yéen bëri na si seen njiit yooyu, ku si mujj rek sëñ Moustapha Sy mi nga xam ne dañuy màbb lenn si arkaanu islam. Kon Aïda Diallo lu mu kon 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 vraiment moo tànn seen sëriñ yooyu. Vraiment benn la rek, lii yëpp mooy meññeen def tasawuf. Kon bu yeboo nga régler benn place.
Yàlla ñu Yàlla musal tasawuf.